أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ذوي العلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ñu ci Fass Muxtaar mottali suñu xasida bu njëkk bi soloon fi muy waxee naan: waxfad xisaala rida an kulli multabisin biha wa kun lil ula wal majdi daa talabin. Mu ne waxfatu xisaala rida, jikko yaa moom gërmaande la, maanaam jikko yuñ gërëm yi, an kulli multabisin, wala si lépp lu lënt, biha sa jikko yooyu, wa kun na nga nekk daa talabin ci di borom ak sàkku li loolaa jëm si kay wal majdi ak teraanga. Jikko yi nga xam ne mooy jikko yi nga xam ne moom lañ gërëm, mooy jikko yi nga xam ne moom lañ sant, moom lañ tagg. Na nga fexe melloo jikko yooyu noonu, waaye nag na nga wëlis sori bépp jikko joo xam ne jikko yu bon yi la, jikko yu lënt yi la. Waaye tamit na ngay sàkku saa bu nekk jëm si kawe ak teraanga. Saa bu nekk na ngay sàkku jikko yu kawe yi, waaye na ngay sàkku bërëb yu kawe yi, na ngay sàkku tamit, dégg nga, teraanga. Lépp loo xam ne daal lu baax la, da ngay fexe àgg si njoloxtan ba. Moo tax jëf yi nga xam ne moom mooy jëf yu baax yi ngay def ak jikko yu baax yi ngi melloo, bul xool ñu la si gën a suufe, waaye na nga xool ñu la si gën a kawe. Boo xoolee ñu la si gën a suufe rek da ngay taxaw wala da ngay gàttañlu, waaye na nga xool ñu la si gën a kawe. Amaa nag xéwal Yàlla yi nga xam ne Yàlla mu ngi lay xéwalee, xoolal ñu xoolal kii rek, xoolal ñu la si gën a suufee ñoo si tane. Waaye ma ne jikko yi nga xam ne ñoom ñooy jikko yu tedd yi, mooy jikko yu baax yi, bul seet ñoo si tane, waaye seetal yow ñu la si tane. Bu ko defee nga fexe góorgóorlu jot leen julli naafili guddi yi ak lan ak dajale fànn xam-xam yi, seetal ñu lu si gën a kawe nga fexe jot leen. Waaye nag xewal yi leen Yàlla xewalee ak lor yi, seetal yow ñoo si tane. Am na ñoo xam ne Yàlla mën na leen teg na leen lor yoo xam ne yow genn wàll ga sax tegul la ko. Bu ko defee nga mën a muñ nag, mën a sant Yàlla suñu ma defal, dégg nga. Waaye nag saa bu nekk na ngay sàkku teraanga, na ngay sàkku kawe. Wala taqul, bul wax, inna abaayi, naka sama baay, saraftu bihim, laysa alfata man yaqulu al yawma kaana abi. Wala taqul, bul wax ne inna abaayi, naka samay baay, saraftu teggi teddee naa bihim si ñoom, ndax laysa nekkul alfata daal sang al yawma tey, ba laysa nekkul al yawma tey alfata sang man ki nga xam ne yaqulu mi wax naan kaana nekkoon na dimb abi sama baay. Bul wax ne samay baay si ñoom laa teddee, bul wax bul tedd sa tedd ak baay, waaye na nga fexe yow loo xam ne danga naan lii de si moom laa teddee te man maa ko fàggu, dégg nga. Ndax sang mooy koo xam ne daal du wax ne ah sama baay la de, waaye de xam man la. Sa baay su nekkoon borom xam-xam, dégg nga, yow ñëw amoo dara si xam-xam, jàngoo ba pare ne yow danga tedd di teddee sa xam-xamu baay, bu baa yow, dégg nga, kuñ nax nga de. Waaye nag na nga fexe ba góorgóorlu am xam-xam boo xam ne def loo xam ne yow yaa koy teddee, fexe ba romb sa baay def lu gën a kawe di sa baay def loolu mooy ko sang, ku may sang dëgg-dëgg, ku may sang. Waaye nag toog naan sama baay rek ak samay maam rek, dégg nga, loolu soo ko defee rek yow kuñ nax nga, da nga yaakaar am nga dara fekk amoo dara. Kon fexeel nga fàgg loo xam ne yow yaa koy andi, yokk ko si la sa bàyyi fàgg woon ak si la sa bàyyi liggéeyoon, dégg nga. Waaye bul taxaw rek fi ñu taxawoon, ndax nag da nga war a yokk, da nga war a andi lu bees. Bokk na nga nekk saburan di aji muñaakoon ala xaydil xasuudi si mer ak aji añaan, fii ma si li nga xam ne yushaaru dañ ko junju In wudi'a ndem teg nañ al yaquutu mala fii ma nekk na si li nga xam ne yusaaru dañ ko junju, mooy al yaquutu hurus. In wudi'a ndem teg nañ ko fi lahabi si li nga xam ne moom mooy tàkk-tàkk de, mbala sax nekkut fi ma fa maa yusaaru, fa maa yusaaru ana lan la ñuy junju, fa maa yusaaru ana lan lañ junju. In wudi'a ndem teg nañ al yaquutu hurus yaquut fi lahabi si tàkk-tàkk. Mu ne na nga nekk koo xam ne da ngay muñ si aji añaanee la, nga xam ne mu ngi lay añaanee, bëgg la nga am yëpp nga ñàkk ko, dili moom du ko am. Na nga muñ ci ay pexeem, na nga muñ ci ay loram, dégg nga. Ana lan mu daldi laaj nag, mu ne ana lan la ñuy junju bu fekkee ne jël nañu wurus yaqut te ko si tàkk-tàkk de tàkk-tàkk safara de. Lu ñuy junj rek mooy lan? Mooy bu fekkee bëgg nga nit ñëpp bëgg la, mooy bu fekkee bëgg nga am taar, taar boo xam ne dañ koy waxtaanee sa gannaaw, na nga fexe ñeme coono rek. Ndax wurusu yaqut bala ñu koy jëfandikoo nit ñi di ko bëgg, bala muy taaru, bala muy seer si bët nit ñi kat, dañ kaa teg ci safara lakk ko, dégg nga, jàllal bu ko si biir safara si ba pare na mu doog gën a nekk taar, nit ñëpp bëgg ko. Mooy ne kon bu fekkee ne danga bëgg, dégg nga, nekk koo xam ne dangay am taar goo xam ne ñëpp danañ ko soppu, foog nga ñeme coona, foog nga daj coona, dégg nga. Ab an mataano tanxiisu wal mihanu mahru najaati bihi tazwiju yaqtarinu. Jàppale nag coono yi ak jëm yi leen nit ñi jëm ak wàññi yi ñooy wàññi ak jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi daje ak moom. Waa ji nee ne loolu moom mooy mahru najaati. Bu fekkee daa bëgg a mucc, ah, loolu mooy can gi de. Soo bëggee daal mucc, foog nga joxe can googu nañu da la takkal mucc, dégg nga. Waaye nag bu fekkee ne yow lu nit ñi wax rek nga ne waa loolu la, ndax da ngaa ragal nit ñi, da ngaa ragal nit ñi noonu la, wala da ngaa ragal nit ñi wàññi la, wala da ngaa war a ragal nit ñi ŋàññi la, doo dem feni de. Lu nit ñi wax rek boobaa da nga naan waaw loolu la. In xiifatan min kalaami naasi tattafiqu tabqa mahinan ila an zarakal kafanu. Loolu la waa ji wax. Mu ne bu fekkee ragal lu ngay ragal wax ak nit ñi, ragal lu ngay ragal waxi nit ñi si yow, ah, moom de dafa yaradiku, moom de dafa bon, dafa ñàkk teggiin, moom de dafa rëy, moom de dafa dooj, dégg nga. Bu fekkee loolu ngay ragal nit ñi wax la, ba tax lu nit ñi wax rek nga dëpp ak ñoon ci loolu, tabqa mahinan ila an zarakal kafanu, da nga des nag di doyadi ba nga xamee ne nañu lee sàngaye sa càngaay sàngaay ak, dégg nga, deede. Kon nag dégg nga, na nga muñ si loru nit ñi, ndax nit ñi kat mënoo dëkk ak ñoom te duñ la lor, waaye mënoo nekk ku tedd te doo jaar si loraange yi. Doomu aadama sax dafa war a tiit bu fekkee ne mu ngi si lu baax, mu ngi si yoonu Yàlla, te déggu gisul benn loraange, na tiit seet ba xam su mu jàpp nii lan la. Ndax kat ada Yàlla mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si yoonam dikk dimbale, fokk ñu lor leen, dégg nga. Hasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Kon soo su nekkee dag finnaa luñ la, soo nekkee si yoon wi di finnaa luñ la, seetaatal ba xam ne yaa ngi si yoon wa, ndax kat aada Yàlla moom du soppeeku mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën si mbindeef yi. Seetal lan lañ def, lan lañ ko def si taarixam, dégg nga. Kon na nga muñ. Laa yastawi di emoo alinqadu caq min durin boo xam ne ñu ngi ko defaree wurusu duru, min wadeen ak bu ñu defaree peme, maanaam pettaaw, wala sabikatu du càggan luñ seeyalee, maanaam luñ seggee min sufrin si përëm, wa min dahabin ak si wurus. Mu ne caq boo xam ne wurus dañ ko defaree ak caq boo xam ne peme lañ ko defaree, xam nga ne ñaari caq yi duñ bokk de, ndax wurus moo gën a foor peme, dégg nga. Naka noonu tamit caq moo naka noonu tamit wurus buñ segg ak përëm buñ segg Haa duñ benn de. Wurus bi moo gën a foor. Dégg nga? Kon lu nekk rek am na la sa gën. Dégg nga? Mu ne kaza naka noonu attabiatu jikko yi. Min xubsin si bon wa min karamin ak teranga. Naka noonu tamit jikko yi noonu la mel. Si jikko ju bon ak jikko ju baax. Xam nga ne jikko ju baax moo gën jikko ju bon fuuf. Nit ñi moom lañ gën a bëgg, moom lañ gën a fonk. Naka noonu tamit ki nga xam ne moom moo yor jikko ju baax moom lañ gën a fonk. Waaye tamit moom lañ gën a sonal rek laa wax de. Borom jikko ju baax fu mu nekk mooy ëpp lor. Dégg nga? Naka noonu tamit lu la gën, lépp loo xam ne moo la gën a baax si mbell di, dégg nga, moo la gën a jaar fi métti rek. Wala xandalu xettar xal muru bay aji naqadi laa yuqtaasu duñ ko tollale, duñ ko yemale, duñ ko nattee, duñ ko yemale bi rota bi ak mbënëx. Xettar nga xam ne ñam la boo xam ne ñam bu weex la, dafa weex xatt. Xam nga ne xettar kenn du ko tollee ak mbënëx. Mbënëx mooy tàndarma yooyu nga xam ne tàndarma yi tooy la, tàndarma bu tooy bi neex boobu kenn du ko yemale xettar. Dégg nga? Kon daal lu mu la bëgg a wax, dalaa bëgg a wax ne fexeel am jikko ju baax, ndax jikko ju baax moom la nit ñi bëgg. Ku ko yor nit ñi dañ la bëgg, ku ko yor tamit dañ la tagg. Waaye jikko ju bon moom ku ko yor kenn du la bëgg, dégg nga, te kenn du la tagg. Soo génnee àdduna rek sa taarix jeex na, lem nañ say foo yi, lem nañ say safaxatu taarix, dégg nga, nit ñi fàtte nañ la. Waaye jikko ju baax moom boo ko yoree, boo génnee àdduna tamit, dégg nga, nit ñaa ngi wax si yow wax ji rafet ngir ñu nekk si ginnaaw roy la de. Dégg nga? Moo tax waa ji daan wax naan almaru xadithun baadahu fa kun xadithan xasanan liman waa. Dégg nga? Nit ku nekk rek waxtaan la te ginnaawam dañ koy waxtaanee bu génnee àdduna, na nga nekk waxtaan boo xam ne waxtaan bu rafet la. Ñi nga xam ne ñoom mokkal say taarix sa di ñëw sa ginnaaw. Dégg nga? Mu daal di lay jox misaal nag ne la ñaar yi kay kenn du leen tollale. Xam nga ne li nga xam ne moom mooy xettar ak lem ak tàndarma kenn du leen tollale de, ndax tàndarma gën a neex foofu. Kon na nga fexe yor jikko ju rafet rek, mooy jikko ju rafet ak jikko ju bon. Xettar mooy jikko ju bon ji, tàndarma mooy jikko ju baax. Ña nga rafet, na nga fexe yore tàndarma, na nga fexe yore jikko ju baax ji. Wakkun na nga nekk moo tafitan di aji wuttu ala salawaatil xam bi si jullit juróom, fa inna taarikaha nekk aji bàyyi ko musfin aji sapp la ala laata bi sa xelkande. Mais na nga nekk nag di wuttu julli juróom, ndax julli juróom ku ko bàyyi rek mi ngi aji sapp nag, mi ngi aji jublu si xelkande. Na nga fonk julli, dégg nga, ndax julli mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi moo si gën a foor. Moo tax yonent wax na si hadis ne, dégg nga, awwalu ma yuxaasabu bil Abdu yawma alqiyamati as-salaatu, fa in salahat salaha sairu amalihi wa in fasadat fasada sairu amalihi. Mu ne keroog yawma alqiyamati lu ñu njëkk a rek la jaam bi moom mooy julli. Bu julli gi baaxee mboolem jëfam baax na de, waaye bu julli gi bonee mboolem jëfam yàqu na. Kon na nga fexe sàmm wante julli, fexe ba julli du la raw, fexe, dégg nga, fonk la nga xam ne mooy waxtu yi ñu tànn si julli, mooy waxtu yi nga xam ne mooy Muxtaar bi. Fekk amoo ngànt na nga fexe di julli si waxtu wa. Waaye kuy bàyyi julli moom ku mu ngi jege xalkande rek de. Xasil na nga sàkku, xasil na nga amal faraida ay farataam, xifdan si wattu maarifatan ak xam. Wala tudayi bul sànk laa ñel al awqaatu waxtu yi fii sababin si benn sabab. Dégg nga? Mais na nga fexe sàkku, nga fexe xam mboolem faratay julli yi, nga wattu ko, mokkal ko, xam ko. Dégg nga? Julli kat am na ay farata, farata yooyu na nga ko fexe xam, ndax loolu kat xam ko farda ay ni la, maanaam jëmu ju nekk rek moo koy xamal boppam, uteeg yeneen yoo xam ne farda kifaaya la.
Ñenn ñi suñ ko xamalee, suñ la ko xamalee, ñenn ñi mën ñenn ñi mën ngaa doylu si loolu. Waaye julli nag moom nit ku nekk yaa koy defal sa bopp. Moo tax nit ku nekk war ngaa xam li nga xam ne moom mooy faratay julli yi, yu yàq julli ak yu defar julli, nga wutu ko, mokkal ko, bari xam ko, te bul sànk nag waxtu julli yi. Waaye bul sànk tamit benn waxtu rek, dégg nga. Jikko yooyu, jikko yu tedd yi ma nga xam ne wax na la ko, bu fekkee fonk nga ko, bu fekkee meloo nga jikko yooyu, amaa qalilin si lu néew ba lay yàgg, bi xawlillaahi si kàttan ak Yàlla, wala bi xawlillaahi, dégg nga, si ndimbal ak Yàlla ak kàttanam, tubsaru dañ la gis fii sadril maxaafili, si ci digg mbooloo yi, dégg nga, li tadrisi ngir jàngale, wan nuxa bi ak feeñal xam-xam yi, feeñal tànni fi xam-xam yi, dégg nga. Mu ne bu fekkee ne meloo nga jikko yi mu la wax, bala yàgg de dañ la gis ci digg mbooloo yi. Sadril maxaafil suñ ko waxee mooy digg mbooloo yi, maxaafil mooy jëmo maxafal, ci digg jotaay yi sampale siis nag ngay jàngal nit ñi, di génnee xam-xam yi nga xam ne mooy tànni fi xam-xam yi raar yi, dégg nga. Te kono da nga nekk kon, mais te kono da nga nekk kon lil jëmee ñeel mbooloo mi, ñeel mbooloo yi qudwatuhum fi seen royukaay fil mihrab yi, seen mihrab bi. Mihrab mooy bërëb bi nga xam ne foofu la imam bi jiite di taxaw, mooy bërëb bi nga xam ne mooy nekk bërëb bi tedd bi si jàkk ji. Mu ne bu fekkee ne fe meloo nga jikko yi, kon da nga nekk royukaay si mbooloo bi de, si mihrab yi, maanaam si bërëb yi nga xam ne mooy bërëb ñu lay jiital, da nga nekk royukaay. Kon da nga fexe mel la jikko yi noonu. Wa tartaxi kon da nga yéeg min baral ajdaadi, si kaw min barak maam yi, lil xutabi ñeel xutba yi, ngir xutba yi de. Mu ne boobaa kat da nga yéeg si kaw min baru maam yi di xutba, dégg nga. Soo góorgóorloo kay ba fexe jikko yëpp nga jikkoo ko, fexe am xam-xam ba pare di jëfee say xam-xam, boobaa kat yaay doon maam yi nga xam ne ñoom lañ jiitaloon ci diine ji, ñu nekk borom xam-xam yi diine ji. Boobaa da nga leen uutu rek, dégg nga, fépp foo xam ne ñu ngi fa daan gis maam yi di dafa gis. Dëgg-dëgg nag loolu moom mooy mànd goo xam ne mooy mànd bu gën a kawe. Fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy njiiti jullit nii, nga fexe góorgóorlu ba roy leen, fu daan fi ñu daan taxaw nga taxaw fa. Loolu kat moom mooy miraasu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Ndax yonent waxoon na ne ulamaa warasatul anbiyaa yi. Abu Hurayra bés dem na si marché ba, dal di oote: yéen waa marché bi, gaaw leen, miraas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy séddoo si jàkka ja, miraas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy séddoo si jàkka ja. Ñëpp daw wuti di jàkka ja, yaakaar ne dégg nga ay xar ki béy la ak jur la ak ay alal. Bañ demee si jàkka ja, fekk fa ñuy jàngale, fekk fa ñuy joxe xam-xam di jàngale, dégg nga, ñuy tudd Yàlla. Ñu ne ka Abu Hurayra leen la, mu ne ah, li mooy miraas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xam-xam. Kon koy fexeel ba miraas moom nga am sa, te mooy nga fexe jàng mbooleem loo xam ne mënoo ko ñàkk a xam rek, nga xam ko nag. Boobaa da nga bokk si ñi nga xam ne ñoom la yonent di wax naan al ulamaa warasatul anbiyaa yi. Fépp nan maam fi naan gis maam ñi fay taxaw di waare, di jàngale, di ubbee, di leeral dëgg, di teq diggante dëgg ak neen, di suufeel neen, di yar nit ñi seen jikko, di xamal nit ñi. Boobaa da nga fa taxaw de. Kon na nga fexe góorgóorlu rek mel la jukki mu la wax. Boobaa nag tubbi da nga feeñal fasaxata saxbaana, fasaxa ak saxbaan, wa tanturuha nga koy tasaare bi mantiqin si tudduraay xibbe aji yéeme, axlaa bu gën a neex mi na dara bi si lem gu weex. Boobaa na ngay feeñal fasaxa ak saxbaan, dégg nga. Saxbaan waaye la woon boo xam ne waaye bu fasaa la, ku fasaa la si xam-xam, dégg nga, si wax si xam-xam, dégg nga. Boobaa Kon soo taxawee da nga feeñal fasaa ak saxbaan moom nga xam ne dañ daan sa dee misaal si moom si fasaaxa. Dégg nga, moom mooy ki nga xam ne bés jóge na Xuraasaan si jamonoy Maawiya. Ba mu ñëwee Maawiya sant ko, bu ñu jógee gannaaw bu ñu jógee tisbaar pare, Maawiya dal di ko sant Saxbaan Waayil, dal di sant Saxbaan Waayil ne ko ah xutbaal ñi. Saxbaan Waayil commencé di xutba, di wax, di wax, dégg nga, ba tàkkusaan jege si. Dégg nga, Saxbaan saqatut, dégg nga, xaddandikuwut. Maawiya dal di ko juñu nag ne ko waxtu julli jot na, waxtu julli jot na. Saxbaan dal dina ne ko hii amaamuka, dégg nga, mu ne ko hii amaamuka, julli gu ngi wax mu ngi sa kanam. Nahnu fi salaatin wa tahmidin wa waadin wa waidin. Ku may Saxbaan waxaay waayil ñu daan tëddee moom, dañ daan tëddee si moom fasaaxa, moo daan wax naan, dégg nga, laqad alimal laqad, moom maa daan wax naan, dégg nga, bayt boobu nga xam ne siiw na: laqad alimal hayyul yamaanuuna annani ida qultu amma baadu anni xatibuha. Hayyul yamaanuuna yëpp xam nañ ne su ma waxee amma baad, man may seen xutbakat. Dégg nga, moom noonu la meloon, moo tax ñu ngi de moom si fasaa. Mais nag bu fekkee ne fexe nga mel jikko yooyu noonu, da ngay ne ba nga xam ne soo taxawee di wax ak nit ñi di leen xutba, dañ naan sax baa da nga nii ngir sax fasaa. Bu ko defee ngay tasaaree xam-xam yooyu nga xam ne jàng nga ko si tudd koo xam ne tudd gu yéeme la, tudd goo xam ne moo gën a neex si lem ak darab. Suñ ko waxee moom mooy lem boo xam ne lem bu weex la. Dégg nga, kon na nga fexee góorgóorlu ba meloo jikko yooyu noonu. Wa taktasi bu baa kon da nga xoddoo, da nga xoddoo, dégg nga, xulalal ilmi, takkaayu xam-xam, alladi ba nga xam ne talaat fenk na arbaabu boromam, maanaam boromam xam-xam yi, fii dayaa jël jehli, si leen ma réer ka suubi kum ay biddiw min la ay njuuma yu leer rek day kum biddiw yu leer nañ. Mu ne boobaa da nga xoddoo takkaay xam-xam, koddaay xam-xam, xam-xam ba nga xam ne soo gisee seen borom yi, ñi nga xam ne borom xam-xam yi si ñu ngi mel ni ay biddiw si lëndëm ak réer. Bu fekkoon ne réer guddi la daal, lëndëm gi nga xam ne moom moo nekk si lëndëm goog noonu, borom xam-xam yi ñu ngi daal di fenk si biir guddi goog, guddi lëndëm, guddi réer, mel ni ay biddiw yoo xam ne biddiw yu leer lañ. Mooy ne ñëpp leen soxla rek de, ñëpp dañ soxla ngir gindeeku, ngir jub rek laa wax de. Kon daal na nga fexee nga am xam-xam, bokk si borom xam-xam yi, nga ko daayoo ko nga xam ne mooy ko daay borom xam-xam yi. Dégg nga, mu ne man faaraxa, képp ku tàqalikoo al ilma xam-xam, xalla wàcc na azullu toroxtaane saatoo si déngëreem, walam yu azam màggaluñ ko, duñ ko màggal mukk, walam yu këram te duñ ko teral, walam yu xëbi te duñ ko wekk. Mu ne képp koo xam ne dafa teqalikoo xam-xam, xam-xam jaar ni moom mu jaar na le, sàkkuwut xam-xam, ama amul benn xam-xam, mu ne kooku toroxtaane moo wàcc ne si déngëreem. Mbooloo moom wàcc rek, kenn du ko màggal, kenn du ko teral, kenn du ko wekk, ndax amul xam-xam. Ndax xam-xam mooy melo boo xam ne képp ku ko meloo rek, moo xam ndaw nga mala mag nga, Yàlla dana def si yow benn wegel ko xam ne foo wàcc rek nit ñi dañ la màggal, dañ la wekk ngir xam-xam boobu noonu. Dégg nga, ndax xam-xam dafay teral doomu aadama, dafay teral nit, dafay taaral nit tamit. Dégg nga, al ilmu baytun la mbala al ilmu baytul izzi wa sarafi. Ndax xamuñu ko mbala nu ko borom waykat bi waxee rek. Dégg nga, si waxin boo xam ne waxin bu rafet la. Al ilmu yahdimu baytan, al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Mu ne xam-xam, dégg nga, yarfau baytan laa imaada lahu, dafay ñëw fekk kër goo xam ne amul benn kino, amul benn kino, maanaam kër goo xam ne amul benn teraanga, amul benn teddaanga, amul benn yëkkatiku, xam-xam dal di ko yëkkati. Waaye xam-xam tamit dafay ñëw fekk kër goo xam ne mooy kër ak teraanga ak kër ak yëkkatiku, kër ak tedd nga. Réer day fekk kër goo xam ne kër gu màgg la, kër goo xam ne kër ak teraanga la, réer dal di ko mabal. Kon xam-xam dalay teral, waaye réer dalay suufeel.
Dalay kii rek, dégg nga, toroxal rek laa wax de. Mu ne kam min saxiirin yura wal ilmu kabbarahu muayyadin tahirin lil izzi muktasabi. Kam min saxiirin, bëri na ndaw boo xam ne yura dañ ko gis, wa ilmu xam-xam kabbarahu màggal na ko, maanaam def na ko muy mag. Muayyadin mu nekk ndaw loo xam ne ndaw luñ dëgëral la, tahirin nekk ku laab, muktasabi nekk aji fagwa faggakoon lil izzi ñeel teddaanga. Muayyadin ak tahirin ak muktasabin naatula si saxiirin. Kam min saxiirin muayyadin tahirin muktasabin. Mu ne bëri na ndaw loo xam ne dañ koy gis xam-xam màggal ko, fekk ndaw la, fekk xale la, waaye foo ko fekk mu nekk koo xam ne kuñ dëgëral la, kuñ laabal la, koo xam ne lu baax rek, teddaanga rek lay sàkku de. Waaye fuñ ko gis nag ni ñaa ngi ko topp mu mel ni ak mag, fekk kat lu ko def mag may xam-xam boobu noonu. Dégg nga, kon xam-xam ku ko am tey xale, xam-xam bi dana ko def mag nga xam ne fépp mu wàcce dañ ko topp, dañ ko topp, dañ ko màggal, dañ ko teral ngir xam-xam boobu noonu. Waaye wa kam kabirin, bëri na mag, yura mbala wa kam min kabirin, mbala wa kam kabirin, bëri na mag, yura dañ ko gis, wal jëhlu tëree saxara woon ndawal na ko, mu bakkatin mi kuñ noppiloo, xaamilin mi aji fay, fi dulli nekk si toroxtaane wal xadabi ak mer. Bëri na mag boo xam ne nag dañ koy gis mu mel ni mag, fekk réer moom moo ko def xale. Dégg nga, mooy mi koo xam ne fu mën a wàcc si mbooloo rek dañ koy noppiloo, kenn du nangu muy wax. Nekk koo xam ne ku fay la, kenn xamut ko, foog fekk na mu ngi si toroxtaande ak mer. Dégg nga, rawatina nag bu fekkee ne dafay bëgg waxtu amut xam-xam. Mu ne bëri na mag boo xam ne, dégg nga, foo ko fekk mu ngi mel ni ndaw, ni ngi koy noppiloo, mu ngi nekk koo xam ne saa bu nekk mu ngi si toroxtaande ak mer, dara defal ko ko lu muy réer, réer moo ko def ndaw. Kon xam-xam dana fekk ndaw xale koo xam ne at yu néew la am, mu def ko mu nekk mag moo xam ne ñëpp moom la ñu topp. Waaye dana fekk koo xam ne dafa nekk mag si jëmu, waaye mu def ko réer, def ko mu nekk ma mel ni ndaw goo xam ne fu mu nekk rek dañ koy wàccee li suufeel ko. Kon kay yow boo xamee li, yow ndaw li, na nga fexee góorgóorlu ba doo mel ni mag moo xam ne réer moo koy ndawal, waaye na nga fexee ba nekk ndaw loo xam ne xam-xam moo koy yëkkati. Fandur, na nga xool, ilaa xikmatil aqdaari, jëm si xereñ ak ndogal yi, kayfa jara, nak la dawee, fii daa si xale bi wala fii daa si mag mi, wa daaka ak xale bale. La amri gëñ na ma suma dundu xaayatul ajabi, lii mooy dayo kimtaan. Muy na xoolal xereñ ak Yàlla si ndogal yi, ndogal yi nag la dawee si mag mii nga xam ne foo ko fekk ñu ngi koy mu ngi la xale boo xam ne xale bu ndaw la, ak xale bi nga xam ne foo ko fekk mu ngi mel nii mag la. Mais loolu de soo xoolee dëgg dëgg da nga xam ne loolu xereñ ak ndogal yi la. Gëñ naa suma dund, waaye loolu, waaye loolu dayo kimtaan la, lu xéemee nga noonu. Dégg nga, kon nag loolu moom mooy jikko yi nga xam ne tuddal na la ko yow mu nga xam ne yaay ndaw li. Waaye nag na nga fexe jéem ba soo ko jàngee nga fex kaa jëfee. Fexeel ba xam-xam nekk sa waxtaanee kaay. Fexeel ba xam-xam ñi nga xam ñooy ñooñ xam-xam nekk ñi nga xam ñu ngi toogal, ñu ngi waxtaanal. Fexeel bis bu nekk tamit nga dooleek su xam-xam, ndax loolu moo ëpp njëriñ. Dégg nga, waaw, fexeel ba bay wax daal la nga xam ne loolu dana xalaaj jox boromam, yow nga wax ko si xam-xam. Maa talaa shamsun wala garubat illa wa xubbuka maqrunun bi anfaasi, wala jalastu ila qawmin uhaddithuhum illa wa anta hadithi bayna jullaasi. Dégg nga, jant fenkut, jant sowut, lu may bëgg la bu ma bëgg la yow xam-xam, nuñ la ngale ak sama noxi la, fu ma nekk yow laay bëgg, yow laay sàkku. Dégg nga, dégg nga. Waaye tamit waxal ne tooguma si benn bërëb, tooguma si benn aw nit di waxtaan ak ñoom lu may yow lay waxtaane yow xam-xam. Dégg nga, Yàlla nag moom may xam-xam. Mu ne loolu lay digal yow ma nga xam ne yaa ngi jàng, yow ndaw luy jàng. Léegi nag mu ngi wax ak ustaas ba nga xam ne moom mooy jàngale. Mu ne wa baadu, ginnaaw loolu, yaa ayyuhal ustaazu, ay yow ustaas bi, anta yow ala tahdibi dafli laa taxful sàggan. Mu ne yow ustaas bi, yaa ngi yar xale bi, fexeel ba bu sàggan ci xam yoon yoo xam ne moom ngay jaar ba mën a def jikko yi nga bëgg ci moom nga def ko ci moom. Fexeel ba bul sàggan ba dindi jikko yi bon yi nekk ci moom. Fexeel ba bu sàggan ci ànd ak moom ci biir terrain bi, dégg nga, woon ko jikko yu teraanga, jikko yu teraanga yi. Fexeel bul sàggan ci yar ko, fexeel ba bul sàggan ci xam ko. Wala taxibit, bul fàddu, yow mi nga xam yaa ngi yaay ustaas bi, bul fàddu lu bari. Afidu, na nga ko jëriñ ilman ci xam-xam. Wakkun na nga nekk nag fi ma tuallimu, si lépp lu nga koy xamal, mithlal musaxifi, mel ni aji dàgge, maanaam aji nàmm joo xam ne yub di dina feeñal raw naqa dhahabi, dégg nga, taaruk hurus. Na nga ko jëriñ ci xam-xam, jëriñ ko ci xam-xam. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy xamal, na nga mel ni koo xam ne dafay dàgge. Bu ñu waxee dàgge moom mooy nàmm rek. Na nga mel ni koo xam ne dafa jël, dafay nàmm hurus, dafay nàmm ngir feeñal taaruk hurus, dégg nga. Kuñ jàppal ne xale bi daal dafa mel ni dañ kaa teg sa kanam ne la xale bi daal dafa xomaat, ndax dafa nekk koo xam ne xamagu dara, dégg nga, xamagu jikko, benn jikko ju baax nekk gu si moom. Ne nag fexeel nga nàmm ko, def jikko ju baax si moom, dégg nga. Bu fekkoon ne xale bi daal léppam përëm la, mbala léppam, dégg nga, weñ la, fexeel ba buñ la ko joxee nga ne danaa soppi sa weñ bi def ko hurus, wala danaa soppi sa përëm bi def ko hurus. La Mahmudul Kurdi waxoon Cheikh Tidiane: sa uqallibu dahabaka nuhaasan, wala sa uqallibu nuhaasaka dahaban, naa soppi sa përëm bi def ko mu nekk hurus. Kon jàppal ne xale bi noonu la mel rek, comme nu ngay nàmmee, nu ngi koy dugalee ci xalu safara, lakk ko ngir feeñal feeñ ak taaram, ngir génne taaram bi, nu ngay def xale bi. Bu fekkee léeg-léeg dafa laaj nga xaw a métital tuuti, métital, waaye métital tamit bu mu bari. Na nga fexe saa bu nekk ngay nooy ak ñoom, nooy ak xale bi nga xam ne koy jàngal, fexe soppaloo ko su bopp ba mu la bëgg. Boobaa loolu dana la gën a yomb pour jikko yi nga bëgg a def si moom nga def ko si moom. Fexeel ba xale bi bëgg la, fexeel ba xale bi su toogee benn fan gisul la, dégg nga, dafay wét. Boobaa jikko yi nga xam ne yaa ngi bëgg a def si moom, na nga ko def si moom, nga nooy ak moom, dégg nga, fexe ba mu la miin, dégg nga. Boobaa nag mën a jëriñ xam-xam lépp lu nga xam ne tamit yaa ngi koy xamal, dégg nga. Laa yastawi, du emoo mukk, sixaru taalimi, jàng si ndaw, maa kibarin, ànd ak jàng si mag. Fa laylu, guddi, dégg nga, mbala fa laynu, aji nooy, fil xusni, si banqaas yi, lay si nekkut alaynu kum aji nooy fil xatabi, si fi xatabi, si matt yi. Mbala nga ne fa laynu nooy fil xusni, si banqaas, lay si nekkut alaynu nooy fil xatabi, si matt. Mais nag koo xam ne dafay sàkku xam-xam si jamonoy ndaw emut ak koo xam ne dafay sàkku xam-xam si jamono mag, ndax bant boo xam ne dafa tooy emut ak bant boo xam ne dafa dëgër rek laa wax. Bant ba nga xam ne mu ngi sa ndey ja, dégg nga, di banqaas garab, xam nga ne mu ngi nooy nepp, mën nga kaa jubbanti ba mu jub kocc. Waaye nag matt bi nga xam ne, bant bi nga xam ne jógee ne si ndey ja dem ba nga xam ne wow na, dëgër na, bant boobu soo ko naree jubbanti foog nga damm ko rek. Kon na nga xam ne xale bi nga xam ne mu ngi jàng ak mag mu nga xam ne mu ngi jàng emut. Xale bi jamono bu mu nekkee xale si nga ko mën a jubbanti, na nga fexe sa jamono jooju noonu nga jubbanti ko, fexe ba mboolem jikko yi nekk si moom, dégg nga. Wal taksu, na nga ko xoddee, min jamaalil xatti, si rafet ak bind, ba jetoo mu di taaram, xatta yura, buñ ko gis, duraran, mi ay hurus, fii kulli muktatabin, si lépp lu ñu bind. Mais na nga fexe waddoo xale bi si rafet ak bind, fexe ba mën bind.
Bind boo xam ne bind boo rafet la ba loolu nekk ak taaram, ba nga xam ne dañuy gis xale bi si diggante maasam yi mel ni ak wurus, lépp loo xam ne lañ bind la, dégg nga. Waraaye na nga sàmm wante fii si moom xuquqan ay at ay àq yoo xam ne anta yow ustaas bi taalama da nga ko xam. Mina bokk na si as-sadaqatu xaritoog moom fu ma raa yi topp sàmm li nasabi ñeel askanam, ñeel askano gi. May na xale bi nga xam ne yaa ngi jàng moom, na nga sàmm wanteeg xàq yi, àq yi nga xam ne xam nga ko, àq yi nga xam ne war na si diggante xale bi, na nga sàmm wanteeg àq yooyu ba mboolem àq yi nga joxe ko. Bokk na si àq yooyu nga xaritoog moom, lu ma doon wax léegi, def ko mu nekk sa xarit. Boobaa da lay bëgg, te su la bëggee rek dëgg yomb jëriñ, na nga koy mën a jëriñ. Waaye na nga sàmm tamit askano gi. Askano bi jëmtalu na si moom ñaari firi. Benn firi bi mooy mën a nekk askan bi nga xam ne moom nga askano moom si xam-xam, dégg nga, dikk bi askan bi nga xam ne moom nga askano moom si xam-xam bi nga xam ne moo leen boole yi ñaar. Fexeel ba sàmm wuttu askan boobu noonu, nga xamal ko lépp loo xam ne woon nga xamal, lépp loo xam ne woon kaa def si moom nga def ko si moom, bañ ko yor rek, dégg nga, muy nekk say intérêt te defal si moom xam-xam. Mala nga ne na nga sàmmante moom askan gi mooy lan? Lépp loo xam ne yaa ngi koy jox si xam-xam, na nga fexe xamal ko xam-xam boobu noonu kan lañ ko askane, ana kan moo ko wax. Lépp loo koy jox si xam-xam ne lii diw moo ko wax, lii diw moo ko wax, lii mu ngi si téere sàngam, boobaa kat da nga ko gën a jëriñ. Waaye nag bu fekkee waxoo ko loolu, moom suy wax danaa ustaas rek lay wax, suma ustaas rek lay wax, boobaa dégg nga mat gi dana des. Waaye bala muy gën a mat, lépp loo koy jàngal nga wax ko li nga xam ne moom la foofu la askanoo, lii diw moo ko wax, lii diw moo ko wax, lii fii la nekk, lii fay nekk, na nga sàmmanteeg moom loolu si askan googu noonu. Waxtu ma maa ngi tëjee alqawla mi bayti ko gën si mbindeef yi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nga xam ne moo gën si mboolem mbindeef yi, min oj min si ajam wa min arabin ak arab. Maa ngi nag tëjee sama wax ji si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne moo gën si mboolem mbindeef yi, moo xam ajam la mala arab la, yonent bi moo gën si mboolem mbindeef yi. Yàlla na julli gi yonent goog, julli suma julli goog noonu di baagaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa adhaka fekk mu ngi reeloo arrawda tolu dër damol qatiri ronqañ ak taw bi mën xamale mbir moom yaa ji dotteeku. Yàlla na julli goog nekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk taw bi mu ngi sotteeku si kaw tolu dër yi, dal di ko reeloo, maanaam dal di ubbi mboolem tontóor yi, toolu fleur yi, toolu dër yi, dal di ubbi mboolem toolu fleur yi, dal di leen leeral. Fekk taw bi daal mu ngi dotteeku si kaw toolu dër yi. Yàlla julli googu nekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa xarrada fekk mu ngi wéy attayru njanaaw yi fil adwaaxi si garabu ndanjaama yi, wa xudu bi ak banqaas yi. Fekk njanaaw yi ñu ngi wëy di sab si kaw garabu ndanjaama yi, te may garab yi nga xam ne garab yu mag la ak banqaas yi. Yàlla na suma julli goog nekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na sax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom mooy bayti, moom mooy xasida bi nga xam ne xasida bi am solo la si wàll nga xam ne moom mooy yar gi nga xam ne wax na la ko, foofu la xasida bi am. Yow mu nga jàng, na nga fexe jëfee xasida bi lépp lu mu la wax, waaye na nga fexe mokkal def ko sa ginnaaw xol. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. In uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.